Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Ñu ñëw ak leen nag ci mbir mu doy waar, di mbir mi nga xam ni daal xewee na ca Touba, muy rek benn xale bu góor boo xam ne dafa doon utiliser intelligence artificielle ak photo ki nga xam ne moom mooy ex belle sœuram ngir nax ay góor di leen mbaraan. Su ma nee leen nag mbir mi jéggi na dayoo, dinaa ñëw ci li tax. Ndax kii benn wàll joo xam ne daal commissariat arrondissement bu Ndaamaatu teg na ko loxo, mooy ci diwaanu Touba, ci ginnaaw bi nga xamee ne le 19 février 2026 waajee moom jot nañ ko teg loxo. Muy rek ci wàllum jël ay image yu jàmbur di ko utiliser, jël ay information jàmbur di ko utiliser, donte sax moom góor la, waaye day jël ay image yu jigéen rax ci IA, di ko def ay photo profil, di ko def ay statut ci WhatsApp. Su ko defee muy naxanteeg xale yu góor yi, di leen mbaraan. Yow mi nga xam ne yaa ngi sa biir kër di gis statut bi wala di gis photo bi, li ngay jàpp mooy kii daal xale bu jigéen la boo xam ne bu taaru la. Waaye nag photo yooyu nga xam ne moom lay utiliser du photo n'importe qui, photo benn ex belle-sœuram la. Naka la amee photo yooyu? Day bàyyi ba ex belle-sœur bi def statut, mu capturer photo bi, su ko defee mu garder ko. Ci noonee lay jël photo yi di ko exploiter. Ni mu koy exploiter mooy dina xool benn góor, mu envoyé ko photo yooyu. Yenn saay mu envoyé ko ay vidéo yoo xam ni ay vidéo yu ñaaw la. Noonu daal lay def di saafoonteeg yow laamisoo ba ngeen commencé déggante. Boo leen commencé déggante, moom dafay mbubbooni jigéen la, fexe laa nax, proposer la ay affaire. Bu yàggee tuuti nga gis mu commencé laa ñaan ay crédit. Bu demee ba ci ay jamono mu commencé laa laaj xaalis. Mbir mi nag, mbokk yi, ma nga feeñ ca ab plainte mi nga xam ni déposé nañ ko le 16 février. Plainte boobee nag, ki nga xam ne moom moo ko déposé moom mooy victime bi. Li mu wax rek moom mooy ay image am lañ jël di ko utiliser ci ay mbir yoo xam daal yu doy waar la. Investigation technique yi nag tax na ñu daal di identifier suspect bi, teg ko loxo, di wax ni rek muy ki nga xam ne moom laa tudd léegi. Plaignante bi nag, li nga xam ne moom moo tax mu def mbir yi mooy dafa toog këram, ñu koy envoyé ay message di ko wax: gis nañ sa photo ak say vidéo ci ay bërëb yoo xam daal bërëb yu xeebu la ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi di gis ni ay vidéo la yoo xam ni ay vidéo yu ñuy yu ñaaw la, en tout cas góor ak jigéen di lëkkaloo, wala boog jigéen boo xam ne dafay mel ci melokaan bu ñaaw, mais toujours boy bi wala boog waa ji dafay identifié wu comme quoi que ni moom mooy ki ngay di gis ci vidéo yi. Def na ko nag ay góor ñu bari. Dañu toog ba ci yàgg mu envoyé la message, mooy petit message bu ndaw, coucou, genre yu demee noonu. Boo répondre mu commencé la approcher. Su ko defee quelque temps après mu envoyé la photo, mais photo bu mu lay envoyé toujours mooy photo ex belle-sœuram bi. Su ko defee yow boo xawee sàggan tuuti, da ngay jàpp ni jigéen nga amal affaire. Boo demee ba ci biir nag mu commencé la chantage, di la laaj xaalis. Waaye nag stratégie bi nga xam ni moom lay développé, stratégie bu sophistiqué la. Di wax ni rek kii nga xam ne nag moom la photom di circuler, envoyé nañ ko ay message, jot na ay coup de fil, mais moom ba léegi comprendre liñ ko bëgg a expliquer. Samay photo ci internet moo mel ci yeneen melokaan yi. Ndekete yoo su ko waajee récupérer photo yi ba pare, day jëlaat image bi dugal ko ci intelligence artificielle yi, soppi ko nag, def ci lim bëgg a def. Yenn saa yi nga gis ci ay vidéo yoo xam ne ku ni la lii du dëgg, da nga naan déedéet. Waaye nag bi mu ko defee ay jamono, soxna si bi mu demee ba xam ne nag affaire bi mi ngi bëgg a sérieux, ndax bi yoon dañ ko envoyé lien boo xam dañ ne ko lii benn page la boo xam ni ay jigéen yuy jaay seen bopp la, mais dañu gis sa photo foofu noonu, wutal la fa identité et tout. Loolu nag la ni mënu koo gëm, parce que moom du am éducation bi mu am, am réputation bu mu am, ba 2026 ñu bëgg koo dugal ci ay affaires yoo xam ni dafay yàq deram. Ci la nee nag lu mu jar jar na ko. Comme déjà vidéo yi dem na, am na ci ñu bëri ci ay xaritam, ñu bëri ci ay xamelam yoo xam dañoo yaakaar ni peut-être moom moo doon def jëf ju ñaaw jooju. Waaye nag moom boolew ci ay wax, dafa jubali ci commissariat ba, daal di def plainte. Bi mu defee plainte, alkaati yi liggéey ci liggéey bu am solo. Bi ñu demee ba ay jamono, commencé enquête bi, di topp page Facebook yi, di topp statut WhatsApp yi. Ci noonee la ñu gis ni kii benn waay la joo xam daal Yàlla may na ko lool ci wàllum informatique. Góor la, Teewul dafay jël image yu jigéen, modifier ko ba mel ni moom la. Yenn saa yi ñenn ci victimes yi dañuy bëgg lu gën a leer, ni ko dañoo bëgg a def ak yow appel vidéo. Suy def appel vidéo, da ngay gis ni image jigéen la lay indil boo xam ne dafay def li nga bëgg mu def ko ci ay xeetu ñaawteef, su ko moyennant benn somme boo xam ne dañ ko koy envoyé. Yenn saa yi mu jàpp ci ay góor yoo xam ni bu commencé waxtaan ak ñoom ba dem ak ñoom ci benn niveau bi, góor ñooñu du ñu ñemee rocceeku, ndax da leen di xokkatal, da leen di chantage, ni leen par exemple bu fekkee defaloo ma nangam, sa photo tel wala sa conversation tel wala sa image tel dinaa ko jël ma diffuser ko. Su ko defee nag, ñooñee nga xam ne jot nañoo jaar ci ay loxoom, ñu ci bëri dañuy tiit. Ñenn ñi dañuy bëgg a bañ a perdre seen mariage, ñenn ñi dañuy bañ a perdre seen relation bi ñu am, ñenn ñi dañuy bañ a perdre seen crédibilité, ñenn ñi dañuy sauver seen image. Jot na cee nag am xaalis bu bari. Waajooje nag, caractère fichier yi muy envoyé, dañuy gis ni day doon toujours ay fichier, ay image yoo xam ni image yu ñaaw la. En tout cas toujours rek mi ngi def loolu te jubluwu ci dara, soit dafay jéem a yàq image yu ex belle-sœur bi la, wala soit daf koy def pour plaisir, wala boog nga xam ni xaalis bi mu ci récolté moom moo ko ci intéressé. Waaye lu mu ci mënti nekk, moom mooy kii nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, bi mu gisee image bi dani xaaratul de midi à 14, dafay dem lijjanti loolu noonu ca alkaati yi. Alkaati yi ñoom it liggéey ci liggéey bu am solo, ndax ci ginnaaw bi nga xamee def nañu enquête bi, dañoo gis ni du moom dong, ñu bëri lay utiliser seeni image. Xëy na peut-être moom ci boppam moom moo ci fés ba tax na mbir mi de yegg police, waaye bëri na ci ay victimes. Victime nag ci ñaari côté, am na ñaari xeetu victime. Am na koo xam ni dañoo jël image am di ko utiliser ci yenn réseaux sociaux yi wala yenn site internet yi wala boog ci yenn page Facebook yi wala ci yeneen i bërëb daal, en tout cas di ci def li ñuy def. Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ni dañoo gis image yooyu, ñëw la fexe am relation ak interlocuteur bi. Ci ginnaaw noonu ci la ñu perte seen xaalis, wala boog ñu chanteloo leen, wala boog ñuy envoyé ay crédit ba mujj gi mu mel ni dépendance. Donc mu doon nag mbir moo xam ni mbir mu doy waar la amee ca Touba. Waa ji nag, ginnaaw bi nga xamee ni am na ay victimes yu dul jeex ci appelu vidéo yi nga xam ni appelu vidéo intelligence artificielle la, ay nit yuy wane seeni cër ak yeneeni xeetu ñaawteef yoo xam ni waa ji mi ngi koy def ci internet bi. Ba tax na nag liñ koy bañ ko tegee loxo, ñu gis ni rek loolee lépp ay fraude la. Waaye nag mbokk yi, waa ji li nga xam ni def na ko, bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, belle-sœuram bi, bi mu gisee ni kii ka def lii daf ko jege trop trop trop, nee na loolu moom mënu koo gëm, ndax moom xëy na peut-être yaakaaroon na ni dañ ko piraté wala xeet yu demee noonu, waaye mosul woon a xalaat ni ki ko def lii mbokkam la wala boo ku ko jege la. Ba tax na nag waa ji bañ ko tegee loxo, ca njëlbeen daan na weddi, mais bi mu demee ba ci biir xam ni carrément lii loxoom mi ngi ci, ñu interroger ay téléphone am également, gis ni am na ñu bëri ñoo xam ne jot na leen a nax ci mbir moomee. Ñenn ñi jot nañu transférer seen xaalis, te du doon benn yoon, du doon ñaar yoon, du doon ñetti yoon. Ñeneen ñi envoyé nañ seen crédit. Ñeneen ñi sax am nañu ay problème ak seeni soxna ci ginnaaw bi nga xamee ni yenn ci image yi fuité na. Mu doon nag mbir mu doy waar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy police ba daal ci liggéey. Suspect bi nag daal nañ koy placer en garde à vue ngir rek fe wéyal enquête bi, xool ba xam est-ce que moom dong moo doon opéré wala boog dafa lëkkaloo woon ak yeneen i doomu aadama ngir mën a taxawal réseau boobu. Waaye noonu ci mënti déggin, moom alkaati yi ñoom teg nañ ko loxo, daal di koy mettre, placer ko en garde à vue comme on dit. Waaye nag mbokk yi, bi ñu xoolee téléphone am, dañoo gis ni waa ji ay yeneen i pexe, ay yeneen i plan yoo xam ni laloon na ko, xëy na da cee yegg siwul woon. Waaye nag alkaati yi teel nañoo freiné mbir mi lépp nag grâce à belle-sœuram bi, mooy ex belle-sœuram bi nga xam ni moom moo ko boole. Te su du woon moom, heure bi dina am yeneen i victime yoo xam ni kenn du xam fu dayoo bi di toll. Ñenn ñi ay kilifa la ñuy doon, ñenn ñi ay bon ay nit ñu baax la ñuy doon, en tout cas ñoo xam ni kenn xamewu leen lu ñaaw. Da ngay xëy benn bis ñu lay xoole benn bët peut-être, te du dara lu dul impression, du dara lu dul substitution wala bokk ay image yoo xam dañ koy for. Moo tax jamono jii dara jaratul wóolu lu ñu la wan ci internet.
wala lu ñu la wan ci télé, wala sax lu la sa bët bii may, il faut nga vérifier ko ba mu wóor bala nga ci avancer. Ndax jël sa téléphone, jël ay image yu jàmbur, ay image nag, di ko utiliser ngir nax yeneen i góor yi nga xam ne comme ñoo xam ni góor yoo xam ne amuñu sago ci jigéen. Xëy na peut-être bu ñu gisee yenn image rek jaral na leen lu nekk. À part de là dootuñu tàggal, dootuñu ànd ak seen sago tant que séquñu ak yow, wala boog tant que satisfaire ñu seen bëgg-bëgg. Muy nag loo xam ni dañuy alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi nga xam dañuy utiliser internet, ni rek du lépp lu ñu la wan rek dëgg la, du lépp loo dégg rek dëgg la. Waaye nag toujours da ngay vérifier, toujours da ngay am vigilance, ndax yenn ci relation yi mënta correct su fekkee dafa basé wu ci réseau social bi nga xam ni déjà dafa virtuel. Kenn mënta teg sa moroom loxo, kenn mënta gis sa moroom lu dul ci écran, te écran boobee nag nekkul loo xam dañ ko war a doyloo à 100%. Waaye nag mbokk yi, police ñoom nee nañu mobiliser wu nañu ngir mën a protéger ñun suñu kaaraange, waaye tamit protéger suñuy données personnelles. Ñoom nag dafa am foo xam ne fa la ñuy yem. Leneen li nag ñun ci suñu bopp la aju, muy suñu kaaraange yi nga xam ne moom moo aju ci suñuy données personnelles. Loolu tamit ci ñun ñii ñëpp la dépendre, ni loolu alkaati yi ñoom seen liggéey yeggu fa. Waaye nag bu mbir amee, ñoom mën nañoo toppaat ca mbir ma. Li nga xam ne nag moom moo koy prévenir, loolu ñun la, ku ci nekk si ñun war a am vigilance, surtout ci réseau yi muy fréquenté, surtout ci données téléphone am yi, ndax yooyee yëpp la ñuy utiliser après ngir mën koo wëlbatiwaat contre yow. Muy nag lu doy waar mbokk yi, xewee ca Touba. Ñu amoon mbégte ak contentement di si ànd ak yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, ndax lii fait divers la peut-être, mais mën nañ ko reclasser sax, yóbbu ko ci beneen registre, te su boobaa dafay gën a doy waar, ndax lii xëy na dañ ko freiné, mais fi mu doon jëm ndox amu fa. Ñenn ñi nag ci victimes yi déjà am na ci ñoo xam ne ñu ngi en train de réparer erreur yi wala boog seen image. Am na ci ñoo xam ne instant yi ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Am na ci ñoo xam ne ba léegi nii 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 dañoo ignorer ni ñoom seeni photo mi ngi circuler. Xëy na ñu ngi romb, ñu leen di xool, ñu naan: "Ah, kii de mi ngi may xool rek, xanaa damaa rafet. Kii de mi ngi may xool rek, xanaa nangam, xanaa nangam." Fekk du dara lu dul sa image la ñu gis quelque part, ñu gis ngay def jëf joo xam ni jaaduwul, ñu la koy xoolee te duñ la ko mës a wax. Loolu mooy Sénégal. Dinañ la xoolee ay bët yoo xam duñ la ko mës a wax, te buñ la ko waxee rek pourtant boo leen waxtaanee juboo. Muy ay mbir yoo xam daal mbokk yi muy xew ci réewum Sénégal, di ay mbir yu doy waar. Fii lañ leen di tàggoo, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.